Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk julli yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek mbokk yi, ñu ñëw ci di ñaan koor gi dugg nii, Yàlla subhanahu wa taala biñ duggee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko tembre terminé ko alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Su ko defee ñu bëgg a ñëw ci téere bu am solo. Téere bi nag sous forme de question ak réponse, laaj ak tontu la ko borom téere bi indee. Waaye nag jaaduwul benn ndaw réeree téere bi, loolu la ko tuddee sama borom téere bi. Waaw, mu ne jaaduwul benn ndaw réeree la nga xamante ne mooy téere bi, parce que solo bi mu am, waaw, si wàllu aqida, si wàllu lépp lay wax. Waaw, pas-pas nekk si wàllu da siy wax tamit lu bëri, macha allah. Kon su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si téere bi. Ba bismillahi rahmaani rahim, gannaaw borom téere bi ñëwee si bismillahi rahmaani rahim, mu ne man rabbuka, ka mooy sa borom? Kon dala laaj man rabbuka, ka mooy sa borom? Nee ne rabbi, sama borom, allahu mooy Yàlla, ëllëji mooy ka nga xamante ne rabbaani moo ma amal moom Yàlla, wa rabba jami al alamina, sa moo amal mboole mu mbindee fi moom Yàlla subhanahu wa taala, bi ni amatihi, waaye nag moo ko def si xéwélam moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye la mooy indi dalil bi loolu si alquraanu karim? Wa qaala taala, Yàlla moo wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu mboole mu xaaji cant yépp, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin, nga xam ne mooy borom mbindeef yépp moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon de Yàlla moo la amal, Yàlla moo la moom, kon lu ko neex la Yàlla teg sa kaw moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag jàmm bi leen rek la man mooy lan, lu lépp lu Yàlla teg sa kaw rek na daal di koy muñ, waaye bu ko jàmbat rek, parce que lu tax Yàlla moo la moom, mooy teg si yow feebar, mooy teg si yow wér, Yàlla mooy lay may gudd fan, Yàlla moo lay mooy gàttal sa fan. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala moo lay rey, Yàlla moo lay dundal. Waaw, loolu yëpp dañ ko war a gëm, comme te Yàlla moo la moom, lu ko neex lay def. Yowmal qiyaam su ko neexee jéggal la, su ko neexee duma la, su ko neexee dugal la ajana, su ko neexee dugal la safara moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kon nag jullit bi dafa war a fas loolu, xamal ne kii la moom, lu ko neex lay teg. Ba nit ki sax day gis xam ne soo ko jëlee sax ba ëpp ko dool ba def ko jaam sax, yow lu la neex lay teg ci kawam. Kon su ko defee moom Yàlla bi nga xamante ne moo la bi dara nekkulee dara, yax Yàlla la moom subhanahu wa taala. Waaw, amul kenn ku si fekk, kon lu ko neex lay teg ci yow moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bi mu paree ci loolu rek, lii nag moom la lay laaj ci biir bàmmeel. Moo tax laataa ngay dem ci bàmmeel war na mën a xam lii. Bi mu paree ci loolu mu ñëw ne maa diinu ko, la mooy sa diine? Mu nekk diini, sama diine al islaamu mooy islaam. Islaam rek wa huwa al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraa min al shirki wa ahlihi. Qaala taala inna diina inda Allahi al islaam. Mu nekk maa diinu ko, la mooy sa diine? Mu nekk diini, sama diine, al islaamu mooy islaam. Wa huwa moom islaamu al istislaamu lillahi mooy na wommatu lillahi ñel Yàlla, na jébbalu lillahi ñel Yàlla subhanahu wa taala, bi tawxiidi si wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, wal inqiyaadu lahu, na wommatu lahu ñel Yàlla, bi taa si toppa ko, wal baraa ak na set tamit mina shirki si bokkaale, wa ahli ak ñoñu bokkaale lañ si set wicc. Parce que qaala taala, Yàlla moo ne inna diina inda Allahi al islam, sama diine indallahi si man Yàlla, al islam mooy islam. Suratul Ali Imran aya 19. Bi mu paree si boobu nag mu ñëw ne man nabiyuka, kam mooy sa yonent? Mu ne ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, sama yonent mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ne suratul Fathi aya 29, mu ne Muhammadu Rasulullah, waaw, wallazina maahu ashiddaau alal kuffaari ruuxa maahu. Waaw, kon su ko defee rek ba ay bi jeex, Muhammadu Rasulullah. Waaw, kon yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent, parce que Yàlla moo ne Muhammadu Rasulullah. Ñeenteelu question bi mu ne uzkur kalimati tawxiid wa ma maanaha. Mu ne na tuddal ko baatu tawxiid, baatu wéetal Yàlla bi, Ax maana kalimatu tawhid bi. Mu ne kalimatu tawhid mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Ñaari baat da ngay dax après saxal. Waaw, baatu tawhid du lenn lu dul lan? Laa ilaha illallah. Amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu bi duñu jëriñ ñàkkaa jaamu. Waaw, mooy lan? Illallah mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon rek amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul kan? Mooy Allahu, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma maanaaha, lan mooy maanaa boobu? Mooy lan? Mu ne laa naabudu xaqun illallah. Mu ne laa maabuda, mu ne doo jaamu xaqun sa dëgg si dëgg illallah, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Qaala taala, Yàlla moo wax ne fa allam, xamal ne annahu lii mbir te mbir, laa ilaha illallah, amul benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla moom subhanahu wa taala. Suratul Muhammad ay 19. Mu pare si boobu mu ñëw si cinquième question, mu ne ayna Allah azza wa jalla. Mu ne muy laajte fan la Yàlla nekk. Ayna Allah, ana Yàlla, azza wa jalla, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne allahu moom Yàlla fi samaa i, moo ngi si kaw asamaan. Mu ne fawqa jami al maxluqaati, moo ngi si kaw mbooloo mu ñëpp koo xamante ne bind na la rek, Yàlla moo ngi si kaw tiim la moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, du ñu xóotal rek ndax Yàlla yi si kaw, Yàlla yi si suuf, wala Yàlla yi fépp, waaye li téere bi indi rek nañuy indi incha allah. Bëgg ñu dugg si ay détails, yenn détails yi, waaye nag yow mi di jàng jàppal ne Yàlla moo ngi si kaw, parce que booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala da ngay gis booy da ngay tàllal sa loxo si kaw. Xale bu ndaw soo nekk ana Yàlla, su mu ne la Yàlla mu tim asamaan bi di la joxeñ si kaw. Waaw, yow mi sax li nekk sa xel sax, li la nampatal, li la màggaaleel mooy lan? Yàlla moo ngi si kaw. Kon su ko defee rek sa am na ay dalil yu si ñëw si Alxuraanu Karim, waaye du nekk di xóotal Yàlla yi suuf wala Yàlla yi fépp wala Yàlla yi si lii bi incha allah. Waaye li borom téere bi jàngale la ñuy ñëw incha allah. Qaala taala, Yàlla moo wax ne arrahmaanu ala al arshi istawa. Arrahmaanu moom Yàlla, istawa yemoo na, ala arshi si kaw arasa moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla waxaat ne wa huwa al qaa'iru fawqa al ibaadihi wa huwa al xakimu al xabiir, suratul An'am. Yàlla moo ne wa huwa moom de alqaahiru mooy aju noot moom Yàlla, fawqa nekk ci kaw ibaadihi mboole mu jaam yi, wa huwa moom Yàlla alxakimu mooy ki aji xariñe, alxabiir mooy ki aji xibaar moom Yàlla subhanahu wa taala. Na ñëw ci beneen question mooy lan? Ma maana shahadatu anna Muhammad rasulullah. Mu ne lan mooy maana na seede ne amul, na seede ne anna Muhammad, naka moom yonent Yàlla Muhammad, rasulullah, moom ndawab Yàlla la. Mu ne maanaaha mooy lan? Mu ne anna Allaha, Yàlla subhanahu wa taala, arsalahu moo ko yónni moom, lil aalamina si mbindeef yépp, basiran ngi bégleel, wa naziran ak xuppe. Moom yéen sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko yónni si mbindeef yi basiran wa nazira, day xuppe di bégle moom Yàlla su moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndëkk war na jullit bi xam juróom yi. Waaw, mooy lan? Mooy taatu fii ma amara, waru ko mooy kan xamante ne mooy yéen sallallahu alayhi wasallam. Yéen sallallahu alayhi wasallam mooy xuppe, yéen sallallahu alayhi wasallam mooy bégle. Kon ndek wa yajibu war na taatuhu na toppaka moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fii ma amara si lépp lu mu la digal moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii képp koo xamante ne nee na gëm na Yàlla, gëm na yonent bi rek, lii waru ko wute si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mooy lan? Taatu fii ma amara, nooy na topp lépp loo xamante ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam digal na la ko. Wa tasdiquhu fii ma axbara, na déggal lépp loo xamante ne moom xibaar na la ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan bi mu la jox ne la si Yàlla la jóge, na gëm ne si Yàlla la jóge. Lépp lu mu wax si bésu pénc moom yonent sallallahu alayhi wasallam na dëggal ko. Lépp lu mu la wax si Yàlla subhanahu wa taala dëggal ko. Lépp lu mu la wax si boppam tamit na dëggal ko, parce que moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Waaw, ñetteel bi mooy leen? Mooy adamu maasiyatihi, mooy na bàyyi la nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala.
Ñeenteel mooy lan? Mooy laa yubadullahi illa bima sharaa. Waaw, wa huwa iqtidaai bi sunnati wa tarkul bidaa. Mooy laa yabudu, doo jaamu, lillahi si Yàlla, illa bi ma shara, lu dul li nga xamante ne Yàlla moo ko yoolal moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye doo jël rek sa jaamu di ko, doo jël lu la neex rek di ko jaamoo Yàlla, déedéet. Lépp li Yàlla teg ne li mooy jaamu Yàlla rek, nekk si na jaamu si Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa moom al iqtidaai mooy na wommatu bi sunnati si sunna wa tarkil bidaa, te na bàyyi la nga xamante ne mooy bidaa. Lépp loo xam ne sunna la yéen sallallahu alayhi wasallam indi la ko rek, nekk si. Waaye lépp loo xamante ne soo ko liwee rek si bidaa la lay yóbbu rek, na bàyyi loolu. Cinq bi mooy lan? Mooy wa tajibu mahabbati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa war tamit na bëgg ka nga xamante ne mooy yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aksara min kulli naasi, lu gën a bëri si ni nga koy bëggee moom sallallahu alayhi wasallam dafa war a bëri. Waaw, aksara lu bëri min kulli naasi, nit boo teg rek yow sa mbëggeel moo war a ëpp li nga ko bëggee ko keneen ku dul moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ko koo teg yow sa mbëggeel si moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo war a sut sa mbëggeel bëggee bi nga bëgg si keneen moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Parce que lu tax? Qaala taala, Yàlla moo wax ne man yuti ir rasul faqad ata Allah. Mu ne képp koo xamante ne topp na yonent bi rek, sa dëgg-dëgg topp na man Yàlla subhanahu wa taala. Suratu Nisa aya 8 wala aya 80. Man yuti ir rasula faqad ata Allah. Moom Yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne topp na yonent bi rek, sa dëgg-dëgg man topp na ma Yàlla subhanahu wa taala. Wa qaala subhanahu, wa qaala wax na subhanahu ki nga xam ne mooy ku sell ki moom Yàlla, wa ma yantiqu anil hawa, moom day du wax ci coobare boppam, in huwa illa wahyu yuha, lépp lu mu wax rek màkka wax yu man Yàlla subhanahu wa taala, moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Moo ne wa qaala jalla wa ala, mu waxaat ne moom Yàlla subhanahu wa taala, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara llaha kathira. Suratul Ahzab. Waaw, Yàlla mu ne laqad sa dëgg-dëgg kaana nekk na lakum ñeel leen fi rasulillahi moom yéen sallallahu alayhi wasallam uswatun xasana, ñeel royukaay bu jub bi moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag liman kaana ñeel ka nga xamante ne yarjullaha yaakaar na Yàlla wal yawmil axir ak bésu penc bi, bés bu mujj bi, wa zakarallaha kasira, ba pare tamit di tudde Yàlla lu bëri tamit. Waaw, su ko defee rek xam naa foofu lañuy yem incha allah dars bi suñ ñëwee ñu yeggale li des. Waaye nag di wax ne téere bu am solo la mbokk bi, ñu topp ko rek incha allah. Képp koo xamante ne topp na ko rek dina am njëriñ si yow bu baax a baax, parce que da lay xamal Yàlla, xamal la yonent Yàlla xam sallallahu alayhi wa sallam, xamal la naka la ñuy jaamoo Yàlla. Lépp loo xam ne tere la tamit dina la si dugal incha allah. Su ko defee rek question yaay noonu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dimbali ñu ban yegg di téere bi si kàttu borom bi subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.